أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di am mbégte ci dikk ak yéen tey ci tomb bu am solo ci tomb yi diine di jàngale. Bu fekkee sax mënee sul ni sax, bu fekkee mënees ni sax mooy bi ëpp solo ci tomb yi diine yi ginnaaw tawhid. Muy tomb ban? Muy xam-xam. Xam-xam ak solo si ko suñu Borom jox ci Alxuraan, xam-xam ak itte ji ko yonente bi jox ci ay waxam, xam-xam ak gëdd gi ko Sëriñ Tuubaa jox ci biiri mbindam. La ci jëkk rek mooy aaya bi jëkk wàcc ci Alxuraan, sunu Borom di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dane ko: iqra bismi rabbika alladi xalaq. Mu mel ni njàngale mi yonente yi doon jàngale fii ci tàmbali bi rek la wuute ak njàngale mi philosophie yi di jàngale ak scientifique yi. Muy baatu bismi rabbika, baat bi rek moo jëkk a xajale njàngalem yonente yi ak njàngalem philosophie yi ak scientifique yi. Ngir ñoom baatub iqra danañ ci ànd ak ñun, waaye nag baatub bismi rabbika jooju ci la wute bi di tàmbalee amee. Kon li ci am solo, li am solo ci jullit mu xam ni iqra bismi rabbika am na lu mu jubloo jàngale, te mooy xam-xam yépp am solo, waaye xam-xamu diine ci ëpp solo. Bu jàllee beneen xam-xam bu ñuy jariñoo ci àddina bu ne it, nanga ko ëmbee mbalaanum diine, te mooy na ko diine tax a jóg, na doon loo xam ni diine moo koy wër ci wet yépp, ba saa bu jógee du mën a jaar fenn fu dul ci buntub diine. Sunu Boroom tabaraka wa taala ci Alxuraan mu giñ ni: wal asri innal insaana la fi xusr. Mu giñ ni, giñ ci jamono ne nit di ku perte la, waaye mu settee ci pertement boobu ñeenti xeeti nit. Ñeenti ñooñ ñooy ñan? Mooy illa alladina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Ñépp a perte ba mu des ñeent: ñi gëm, di jëfu yiw, di dénkante ak dëgg, di dénkante ak muñ. Nit ki ci pertement la nekk li fekk muy gëm, waaye ngëm googu yi doyut, jëf daf koy firndeel, muy jëf ju baax. Waaye yemut foofu, nga weesale ko sa bopp di ko dénkante ak sa mbokki jullit. Yemul foofu, ngeen di dénkante ak muñ, ngir lu leen ci mën a gàllankoor, lu leen ci mën a gaar, ngeen mën koo muñ. Kon ñeent ñooñu la suñu Borom wax ñoom rek ñoo mucc ci pertement bi doomu aadama perte, muy ki gëm, di jëfu yiw, di ko dénkante ak i moroomam, dénkante ak dëgg ak i moroomam, di dénkante ak moroomam it ak muñ. Yonente bi dénkaane na ni xam-xam lu ci nit xamit na ko jottule ak nu mu toll, ni balligu anni walaw aaya, na ngeen jot li jële ci man, lépp lu ngeen jële ci man na ngeen ko jàllale, donte benn aaya la sax. Delluwaat ni li yuballigh ash-shaahidu minkumul ghaa'iba, ki fekk ci yéen na ko jotal ñi fekkewut. Loolu lépp kon ab soññe la ci li nga jël ci xam-xamu diine nu mu toll nga jottali ko sa moroomum jullit ma ci jotut. Xam lépp Yàlla bàyyi baaxewu ko kenn, xam lépp Yàlla baaxewu ko kenn, ndax suñu Borom di wax ci Alxuraan mooy wa maa utiitu minal ilmi illa qalilan. Waaye nag nañ di ci góorgóorlu kem kàttanam, di jéem a dolli ko xam-xam minal mahdi ilal lahdi, bu xàmmee ndijoram ak càmmoñam ba bu muy dugg bàmmeel, bés bu set war naa fexe ba dolli ko darsub xam-xam, te lu mu jëlit mu fexe ko jot li mbokki jullit yi. Loolu lu ñu soxla la ci diine.
La ca desit mooy li nga xam nu mu toll nga di ko jëfe, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xam ne jëfe na lim xam, sunu borom dana ko xamal lu mu jàngul. Man amila bima alima warasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Xam-xam nag am na ci yoo xam ni fardu ayni la, mënta ñàkk. Fardu ayni nag bu ñu koy xam mooy li mënta ñàkk ci nit ki, nga xam ni diggante lekk ak naan ak yu ni demee kenn du ko defal kenn. Naka noonu mbirum diine da ci am yoo xam ni kenn mënu ko defal kenn, lu mel ni julli juróom, waxal sa bopp laa ilaha illallah ak sa pas-pasu bopp kenn mënu laa fasaaleel. Waxal sa bopp ni laa ilaha illallah dugg ci diine ji kenn mënu la ko defal. Julli juróom kenn mënu ko defal kenn. Woor noonu, asaka noonu, aj Màkka noonu. Yooyu moom la ñuy tuddee juróomi ponk yi nga xam ni ay furuudul ayaan la, kenn mënu ko defal kenn. Yooyu moom nit ki war naa góorgóorlu ba la ca aju mu xam ko. Nit ki lu aju ci ati julli, ati woor, ati asaka, ati aj, ak bu demee ba war a dugg ci wàllu commerce, la ca diine di araam la ak lu mu ci daganal, lam ci daganal, lam ci araamal, luñ ci mën a doon daa war a góorgóorlu ba jéem koo xam. Loolu fardu ayn la ci moom. Ati julli, laab moo jiitu, laab, julli, woor, aj ak asaka ak yoonu demee. Li sëriñ bi wax ne xultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fiihi fa da nasu dalilun xat'i. Mu ne sëriñ bi ni sunu borom araamal na ci mépp mukallaf muy jëf jenn jëf te xamut la ca shari'a atti. Bokk na ci li tegtale solos xam-xam ak jaral gum war a jaral doomu adama mooy yonent Yàlla Muusa ab yonent la, te teewul bi ko sun borom ne diw xamal naa ko lu ma la xamalul, dañu ko tegtal ma fa mu nekk ngir ma dem jàngi ci moom loolu yi nga ko xamal te xamaluma ko. Muy dem gam dem ci Xadir te Alxuraan nettali ko xissa bi it ñu nettali ko ci Saxiixul Buxaari, te mooy wa is qaala Muusaa li fatiihi laa abrahu xatta abluga majmaa al bahrayni aw amdiya xuquba. Noonu nettali woon nañ ko ca gannaaw, mooy dem gi Muusaa demoon ci Xadir ngir sàkku xam-xam bu mu xam te xamu ko. Loolu liñ ci war a jànge mooy jamono bu ne nit ki dafa war di jéem a dolli ko xam-xam kem kàttanam ak fu mën a toll, bañ cee xeeb kenn, ndax xam-xam bi mën naa jóge ci ku la suufe fuuf, ni mën a jóge ci ku la kawe, ni mën a jóge ci sa moroom moo tollool niveau. Kon bu kenn xeeb ci làmmiñu kenn xam-xam, kuy wax xam-xam na nga ko déglu ngir nga mën caa jële benn baat bu mën a jariñoo. Loolu danañ ko dégg ci xisab Muusaa boobu ak Xadir. Bokk na ci sart bis penc ci yonente bi ne woon ba dañ caa àgg des na yëkkati xam-xam ak réer tasaaroo, nit ñi di naan sàngara, njaaloo fes fàng. Loolu ku ne xam ne àgg nañ ca yëkkati xam-xam, xam-xam néew bari yomb lool ba noppi néew, ak réer tasaaroo, nit ñi di naan sàngara, njaaloo yi tasaaroo ci àddina bi. Loolu ku ci Yàlla musal war ngaa gën a góorgóorlu di ñaan Yàlla mu gën la ca musal, te nga ñaan Yàlla mu saxal la ci ak njub, te nga gën a góorgóorlu ci wut xam-xamu diine, loo ci dolli ko di ko jéem a jëfe sa kem kattan. Abu Darda radiallahu anhu nettali na, Sunan Abi Daawuda moo ko nettali, jële ko ci Abu Darda radiyallahu anhu, moo wax ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ne képp ku sóobu ci aw yoon woo xam ni da cay sàkku xam-xam de, Yàlla dana ko sóob aw yoon, sóob ko ci aw yoon ci yooni aljanna yi. Te malaayka yi it dañuy wàccee seeni laaf ngir gërëm loo li ki sàkku, aji sàkku xam-xam ji di def, maanaam dañ koy sàkku xam-xam, borom bi malaayka yi dañuy wàccee seen laaf ngir yëkkati ko, ngir cëral ko.